Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bu ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Tey nag dañuy ñëw si vidéo bu ama am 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 solo, ànd si ak Medoune Diop patriote bi la yoon nag suñu wàllum diine, mu def jàngat yu ama ama am am solo jëm si jàppuk Cheikh Moussa Diagne. Cheikh Moussa Diagne mu nekk ab seexu murabbi buy tarbiye waate di yóbbu nit ñi si Yàlla. Moom nag yëkkati woon ay kàddu yu doy waar jëmale ko si kaamilu alxuraan. Yooye kàddu nag taxoon mu jur coow lu bari Sénégal, ñu bari di si wax, di ko ñaawlu. Procureur dafa war a jug si ay mbiram, dañ ko war a jàpp. Ba guddik àjjuma jàpp samedi lañu dem teg ko loxo. Nekk information boo xam ne mu ngi daw démb ak léegi. Di ñëw nag ak jàngat yu ama ama am solo yoo xam ne def nañ ko si vidéo bi. Ana yan taxawaay la si kilifa yi war a taxawee mbirum Cheikh Moussa Diagne? Ñu teewlu Medoune Diop ak révélation yu am solo yi nga xam ne def na ko si.
Di wax ne alhamdulilah, dañ ne saay-saay bu bon bi mu Moussa Diagne jàpp nañ ko, Moussa Diagne jàpp nañ ko. Di wax ne alhamdulilah ci sunuy autorité, ndax al muluku aswaatullahi fil ardi, fil ardi, fil ardi. Comme ñooy aswaatullahi fil ardi, bu ñu amee jafe-jafe liñ mën def ci sun dem sunuy autorité, donte lii yépp colon yi ñoo ko fi bàyyi, ñoo ko fi bàyyi. Moo tax da ngeen dégg léeg-léeg ku mel ne Ahmed Khalifa Niass muy wax ne li xew Sénégal diine maamisme ak nangam, tubaab bi la, tubaab bi ko fi indi. Wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg, tubaab bi ko fi indi. Tubaab bi moo fi indi ak teqale ñu, ndax ku ne xam ne li xew Sénégal balaa tubaab bi amu fi woon. Déedéet, amu fi woon, amu fi woon de, amu fi woon. Bi tubaab bi ñëwee la jël ñi yëkkati ñi, jël ñi yëkkati ñi, jël ñi def ni. Ala kulli xaal, loolu moo dem ba dugguñu. Su ko defee xëccoo gi mu xëccoo nag, laa leen fi ma sa wax ne leen jaaxalu leen. Buñ ne Seydil Xaaji Malick bi mu génnee àdduna am na xalifa, defe naa ka ca topp muy Alaaji Abdallahi Ñas am na xalifa. Moo ngeen daan dégg, da ngay dégg ñu ne xalifa Serigne Babacar Sy, da ngay dégg ñu ne xalifa Alaaji Abdallahi, muy xalifa Alaaji Abdallah, muy doo muy maam Xalifa Ñas. Waaye damay dégg wax ne daawoo dégg mukk ñu ne sëñ Modou Moustapha Mbacke xalifa. Loolu tubaab bi la, mbokk yi, mbokk yi di wax ne loolu tubaab bi la. Di wax ne suñu góor gu baax gi nga xam ne démb ñuy wax ci moom, maa Abdou Aziz Dabakh Malick, yéen a ngi fàttaliku bis muy nettali ne rek ba mu seetee Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa jóge, tubaab bi woo ko. Defe naa ñu bari dégg nañ waxtaan woowu. Da ko woo ne ko: "Lu tax nga fay dem? Damaa dégg ne dem nga fa." Nee na ma mer lool wax ak moom nag, ne ko: "Lu tax nga ma ne ko bu ma woowati ci lii, ndax dama fa amul droit dem." Da ngeen dégg wax ji. Mu ne ko ndax cardinal sangam bu woon cardinal sangam wala mu seet ko ndax danga ma fi woo. Gis nga ko, foo ko maa Abdou jaar, parce que li ñuy def diine ji rek lañ ko sañ, mais bu dee christianisme sañu ko, ah, kenn sañu ko, kenn sañu ko. Yéen a ngi fàttali at yee passé, xaw ma ko wax ci chrétien yi dara, dañ ko dàq. Macky Sall ci boppam moo tax a wax. Bari na lu ñu ñemee def diine ji, kenn sañu ko, kenn sañu koo def diine chrétien, kenn sañu ko, kenn sañu ko. Lu leer laa leen wax. Parce que lan? Parce que ñoom li leen dimbale mooy dañoo ànd nekk benn ci li ñuy doxal, am benn kilifa. At yële passé nee naa leen am na fi benn waykat boo xam ne dafa jël benn kansonu église bi dugal ko ci misigam, dañu ko censuré way wi te koy daan. Pape Sample 2 moo def intervention bi pour wax leen. Gis nga ko, musu leen a dégg mukk mukk ñaari 31 décembre, mas ngeen ko dégg? Mus ah, man de dégg gu ma te yaakaar naa du ngeen ko dégg, parce que dañoo am genn kilifa. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala loolu la ñu doon bañ ne ñu jàpp leen ci genn buum muy buumu Yàlla ki, mais dañu lànk, dañu lànk wala lànkuñu? Mooy leen ci kenn ki muy seen xudwa, muy rasulaay, mais dañu lànk wala lànkuñu? Déedéet, dañu lànk. Rasulaay daf ñu waxoon nañu mooy leen jàpp leen ci buumug Yàlla ki. Yàlla moo ko wax, moo ko Yàlla subhanahu wa taala digal lu ñu ne mooy leen ci ndaw li kenn la, xudwa bi na nekk kenn, bu mu nekk maam diw, bu mu nekk bay diw, bu mu nekk booy diw. Loolu la Yàlla waxoon, mooy leen ci kenn ki, def leen ko xudwa muy rasulullah. Dégg tegal nu ci ne wa in tuti'uhu tahtadu.
Gis nga ko, wa in tuti'uhu tahtadu, moom rek moo ko am. Ndeke bàyyi diw li coow li di bari bari yëpp, boo ko toppee mën ngaa bañ am njub. Ah, Yàlla loolu la wax, Yàllaa ko wax de, amul garantie ci loolu. Même maam diw li wax ji di bari bari yëpp, boo ko toppee mën ngaa bañ jub, Yàlla waxu. Même booy diw noonu ki Yàlla wax ne bu ngeen ko toppee jub, Alquran wax ko mu am dalil, nga xam ne ku ko wax ne dalil baa ngi mooy mooy Rasulullah, wa in tuti'uhu tahtadu. Mu amaatit beneen daraja, wa innaka la tahdi, wa innaka, baatu innaka xam ngeen la lay tekki, la tahdi ila siratin mustaqim. Gis nga ko, Yàlla wax ko ne ko ah yow ma xaw ma keneen kuy gindee jëme feneen wala kuy woote jëme feneen, xaw ma, waaye yow da ngay woote rek jëme ci njub. Moom Rasulullah, mbokk yi, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek moo am darajey wa innaka la tahdi, wala boog Yàlla wax na wax moom la ko wax, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Yow da xaw moo kuy ginde jëme feneen, waaye yow da ngay ginde rek jëme ci njub. Kon Rasulullahi moom Alquran Yàlla waxoon nañu wa'tasimu bi hablillahi jami'an jami'an. Mbokk yi, ndax Sénégal dégg nañu ay wala dégguñu ko? Ndax ñi ngi koy jëfe wala jëfandikoo? Déedéet. Xam nga lu ñu gëm Sénégal? Kenn ku ci nekk sëb sëriñ, kenn ku ci nekk na nga dégg diine, kenn ku ci nekk na ngay doxale sa diine. Loolu moo am wala amul? Loolu mooy diine Sénégal, waaye du diine ci Yàlla nag, déedéet. Diine ci Yàlla mooy lislaam. Mbokk yi, gëm gi ñu gëm kenn ku ne sëb sëriñ, ma wax naa la moo waral ngay dégg 2 weer ak léeg-léeg nga dégg sax 3 weer. Weeru seytaane sax dégg nañ ko fi. Parce que lan? Kii wax ne weeru seytaane, gëm loolu di ko doxal, am na keneen koo xam ne moom ma nga gëm daraam di ko doxal. Loolay wax ji. Te loolu foofu lay duggee ci wax ne gannaaw bu ma santee sunu autorités yi di wax ne Yàlla Yàlla sàmm leen, muy ñu jàpp saay-saay bii di Moussa Diagne, maa ngi condamné fermement nag. Am naa it kontaante ci li nga xam ne sëriñu ki leen jiite mu Yàlla Yàlla xuma Yàlla Yàlla lam ci waxoon, wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko ca ba mu ko condamné, parce que ñaawlu woon waxoon na ci. Waaye ñaawlu doonte ñaawlu nañ xëccoo yi, ndax xëccoo yi rek a ko waral. Ah, parce que waxoon naa fi ne ba muy taxaw di jéem a saboter Alquran, ñemewut a saboter benn xasida mag, du kenn nag, du ci murit, du ci tijaan, du kenn. Téere bi ñu bokk ñun ñëpp la ñemee saboter, parce que xam nga lu tax? Ku ci nekk da nga am sa téere bopp. Loolu mooy wax ji, looloo tax de. Léegi nag ma ne ki nga xam ne mooy kilifaam ñaawlu woon na mbir mi, waxoon ci loolu, rafetlu naa ko, doonte wax naa la xëccoo ga moo ko may loolu. Waaye mbokk yi, maanaam ni ñu rafetloo ki nga xam ne mooy kilifaam ñaawlu mbir mi, waxoon ci publiquement, digaloon ko sax na dem tuub te dellu ginnaaw, mu lànk. Ma ne noonu laay condamné ak a ñaawlu kilifay diine yi, ñi naan ay kilifay diine wala ay këri diine, la siyama fam bokk, la siyama fam bokk, parce que ñoom ñi ngi aju ci tariqatul muridiya. Kon maa ngi condamné kilifa ga ca gën a mag muy xalifa ba ci taxawaayam ci lii, ndax mënoon na caa wax, mënoon na caa wax, ndax gis nañ mu wax ci loo xam ne kat loolaa gën a ñàkk solo lii. Gis nañ ko, gis nañ ko de, du benn du ñaar. Kon Alquran ji nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa ne woon jamiul ilmi fi alqur'ani, donte mu teg ci ne lakin taxaafara anhu afhama rijaali, def naa ne la ko woon, jamiul ilmi fi alqur'ani lakin taxaafara anhu afhama rijaali. Mu ne mboolem xeeti xam-xam mi ngi ci Alquran ji. Mu ne waaye différence bi, li nga xam ne moo leen séddale, moo leen wuutale, maanaam li nga xam ne moo séparé mbir mi, mooy nañuy déggee Alquran. Kon kooka defe naa bu doon dund tey du lu du mel ni du ko nangoo dégg, déedéet. Waxaan nay feneen beneen kitaabu xayril wara aslul ulumi, kitaabu xayril wara mooy téere bi gën ci nit ñi. Kooka defe naa tey bu doon dund, wax dëgg Yàlla, nii fi ñii ko fi wuutu, nii ñu tax wala kii fi ko fi nekkal, nii mu taxawee ci waa ji li mu wax ci Alxuraan, defe naa bu fekkoon sëñ baa ngi dund ko taxawee noonu. Kon di wax ne maa ngi ñaawlu taxawaayu xalifa bi, ndax kat mënoon na cee wax. Te li tax ma wax ko mooy ku ne xam na ne bi mu njëkkee ŋaññi Alxuraan dafa waxoon ne ay dàllam, loolu la waxoon, moo gën Alxuraan. Waaye bi mbir mi coow li bëree, jullit ñi mer, dafa waxaat leneen, dafa ne te to siis bi sëñ bi sëriñam di toog, muy sëriñ Yàlla Yàlla. Waaye daal di tudd it sëñ Muntaxa, defe naa sëñ Muntaxa tudd na ko ci beneen, daal di wax ne siis ba tudd sëñ Muntaxa, da ko tudd carrément, daal di wax ne siis bi sëriñam di toog muy sëriñ Yàlla Yàlla, waaye siis bi sëñ Muntaxa di toog Alxuraan moo gën Alxuraan. Defe naa noonu la ko waxee keroog. Kon jàpp naa ne ni mu ko tuddee waroon na caa wax kàddoom.
Kon maa ngi condamné loolu, waaye du moom rek lay condamné, maa ngi condamné it kilifa yi diine ci Sénégal yëpp, parce que bu fekkee ne Alquran mooy seen sag, diine mooy seen delluwaay, seen marjian, léegi lu mel ni nit man ko wax ci Alquran, kenn ci ñoom ŋàppiwul sa gimiñ, maa ngi koy condamné, maa ngi koy condamné. Te defe naa képp kuy jur war ngaa condamné seen jëf ji, parce que kat damay dégg ñu naan leen ay kilifay diine, dama koy dégg ñu koy wax, damay dégg sax ñu naan ñoom ñoo fi nekkal diine, waaye man nga fee nekkal diine te doo fi nekk Alxuraan. Dama leen di laaj. Kon ala kulli xaal di wax ne dara waralul lii nag lu dul xëccoo bu metti ak ku ci nekk jël sa yoonu bopp, ni ko xale yi di wax, jël sa yoonu bopp. Alxuraan waxoon na bu yàgg nag, loolu musiba rek lañ ci mën a jële, mu yatafarraquuna ahsaaban, nga xam ne kullu xisbin bimaa ladayhim farixuuna. Ndax wax naa la leneen li mu wax, ñi ko wax ci benn xasida, ñi ko wax ci benn téere mag. Kon bu ko sañee wax ci Alxuraan, ña nga xam ne ñoo ne nit yi diine na patt patiral, mooy dañoo laalul seen diine wala dañoo laalul seen kër maam. Waaye yéen ñëpp d'accord ngeen ci buñ laalul seen kër maam, daañ xaacu, daañ xadaraayu, daañ xeex li nga xam ne waa jox moom sax sañu. Damay wax ne bari na lu ngeen dégg ci caaxaan, duñ ko jëme mukk ci këri diine yi, xalaatuñ ko, xalaatuñ ko, ndax ku ko def doo yéen sa kër. Boo koy ñu ngi leen seere ci sakumullah.